Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, njàng beeg njàngale bi, waa COSYDEP daal di sàkku ci nguurub Sénégal ñu fay ndàmpaay yu ñu warloo ak jàngalekat yi. Bu ko defee rek ñu war de moytandiku la nga xamante ne moom mooy ay jafe-jafe ak yëngu-yëngal niki atu ren ji. Loolee niki sànq lañ ko daal di xamle ginnaaw bu ñuy amal weeru pour xayma ci njàng beeg njàngale bi. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu jëm ci wàllu pour li ñu dakkal lii la di ville bu Ndakaaru, docteur Babacar Diop DFDS moom nag daal dina xamle ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiitu ci wàllum politique, ñoom nag amuñu cosa culture politique xam itam, te ñoom itam dañoo umpale lépp lu jëm ci wàllub taarixu réew mi. Looloo waral ñu bëgg a dakkal lépp la nga xamante ne moo jëm ci wàllub lii la di ville bu Ndakaaru. Moom dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Secteur extractif ak industrie, ñoom nag daal dinañ andi lu toll ci 161 milliard ci atum 2019 gi la. Loolee la daal di jox nguurub Sénégal. Chiffre boobee nag niki tey ji lañ ko daal di fësal ginnaaw bu ñuy am ab xayma ci la nga xamante ne moom la ñu daal di ruusee ci biir lu daal di ruusee ci biir ressources minières yi. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono askan wa fa ca Mboro, ñoom nag dox de seen coow dox seen digg ak lii la di sous préfet ba. Ñoom nag jàpp nañ ne sous préfet bu Meewaan dafa ñëw rek ngir foqati la nga xamante ne moom mooy caabi forage bu ñu amal di ko doxal foofee ci askan wa, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp daal di ci yëkk ay kàddu, rawatina mouvement bi ñu duppe ak Watek Dégage. Noone dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat, lu ñu waxtaane bokk na ci njàng beeg njàngale bi, mbas mi ak it la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu pour tukki gu jaar yoon. Campagne njaayum gerte bi ci la woon ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk alxames yem ak 17 ci weeru décembre atum 2020. Yooyu xibaar ñu dooree ko ni leen ko waxee ci ndorteel li. Nguurub Sénégal dafa war a fexe bépp ndàmpaay bu mu warloo ak jàngalekat yi mu daal di ko fay. Loole moom mooy war a tax rek ñu daal di moytandiku lépp lu jëm ci wàllub yëngu-yëngal niki atu ren jile. Ñu daal di dooraat la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub monitoring bi ak it l'accord yi nga xamante ne jot nañ ko def ak jàngalekat yi. COSYDEP nag rax ci dolli moo ngi ñaawlu grève ya nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku ci yenn pàcc ci jàngalekat yi. Cheikh Mbow moo nekk directeur exécutif bu COSYDEP, ñu teewlu ko ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Bis ñu weesu dégg nañ jàngalekat yi di woote waat ni gouvernement bi fayu leen seen i indemnité. Loolu nag mu nekk lu xel mënta nangu, ndax gouvernement bi moom moo xaatimoon ni fanweeru fanu novembre bu ne lépp lu mu yore ci indemnité bac, BFEM ak jàngalekat dana ko matale. Kon te nag ñun jàpp nañ ni yooyu dafa nekk mbir yoo xam ni gouvernement war na ci góorgóorlu ba nga xam ne du tax loolu du mën a indi grève, ndax bu ñu waree tëj suñuy l'école ndax dem ci lijjante indemnité, loolu nag xel mën koo nangu. Donc jàpp nañ ni gouvernement bi war naa góorgóorlu ba lépp loo xam ne diggee na ko jàngalekat yi, notamment ces histoires d'indemnité là, mu mat la ko, mooy waral jàngalekat yi nag mën a des ci seen fonction. Seen fonction mooy nekk ci classe bi nga xale yi. Waaye daal xel nanguwul que évidemment que indemnité ñu bañ koo fay ba loolu war a mën a indi ñuy war a tëj ay classe.
Cheikh Mbow nag moo ngi doon addu ginnaaw bi COSYDEP di def benn weeru xayma ginnaaw bu ñu ubbee l'école gi ci jamonoy mbas mi lay. Loolu fa daal di nemmee ko nag bokk na ci ñàkkum jumtukaay, ñàkk jàngalekat, ay table banc, gune yi di xat-xatloo, te ñoom nag jàpp nañ ne gën gaa néew ñaari gune ñoom ñoo war a toog ci benn table banc. Aïssatou Gueye Ba.
Gën a dooleel li nga xamante ne moo di xeex bi jëm ci wàllum coronavirus jot na ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi wax waxi ñaareelu vague coronavirus. Jamono boobee sax tombeel ak ñàkkum matériel sanitaire, jàngalekat ak table banc yu doy ci biir bërëbu jàngalekaay yi.
Bu say table banc manqué, say jàngalekat manqué, mooy fokk nga buux xale yi ba ñu gën a jegeyantoo. Kon loolu mooy li nga xam ni loolu tiital ñu. Beneen bi nga xam ne aussi seetlu nañ ko mooy am na xale yi nga xam ne ba léegi dugguñu ci l'école. Beneen seetlu bi nga xam ne aussi feeñ na mooy ren gis nañ ni génne nañ décret bi enfin. Ñun yàgg nañoo woote ni war nañoo wax nan lay at bi di tëddee. Génne nañ décret bi. Décret bi nag wane évidemment que bëgg nañoo am 1000 waxtu ak 40 ak lu topp.
Loolee di ay xibaar yu lu toll ci 14 antenne COSYDEP nekk ci biir gox goxaat yi daal day joxe. Jamono ji nag li ëpp solo mooy daal di moytu rek lawum feebar bi ci biir école yi.
Fexe ba école bu ne, comme ni ñu ko mbas mi nekkee, benn école bu ne am au moins bloc sanitaire, gànnuwaay, am point d'eau, ndox fi nga xam ne ci la ñuy naan di ci mën a raxasu, mais aussi am gardien, Am aussi femme de ménage, loolu nekk na à notre portée. Gardien, femme de ménage, très souvent collectivité territoriale bu ko décidé mën na ko assurer. Ndox mi ak gànnuwaay yi, loolu nguur gi war na ko mën a def. Ñu ne it nañ fexe ba nga xam ne budget yi ñu jagleel école publique yi notamment, te benn ñu ko doon dagg, ñaar mu nekk loo xam ne aussi dañ koy dafa doon yéex a ñëw, ñu jëm ko matale.
Ay cas coronavirus ñu daal koy nemmeeku ci yenn l'école yi ko si def nag di woote ngir ñu daal di rek gën a dëgëral lii di xeex.
Waaw, xam nga ñun fi ñu toll, li ñu dégg moom mooy li xew ca Matam. Ñuy fàttali sax ni Matam mooy région bi nga xam ni ci première vague bi amul woon benn, amul woon ay cas. Ren nag deuxième vague dafa mel ni moom moo nekk ci kanam. Loolu mooy li ñu dégg, waaye li ñu amal solo en tant que pédagogue, en tant que enseignant, c'est surtout li ñuy wax naan wax ca waxtu wa, ah mooy prévention. Donc nu ñu defee ba ñu jiital prévention balaa ñuy, nu ñu ko waxee, fagaru balaa ngay faju.
Ñu àddu ci mbirum politique. Bokk na ci dogal gi kilifa yi jël ngir rek daal di neenal lii la di ville bu Ndakaaru. Docteur Babacar Diop daal dina ci àddu, jàpp ne nag ñi ñu jiite ci jamono si tembe xamuñu taarixu réew mi, te ñoom itam lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu culture politique dañ ko umpule. Moom nag jàpp na ne lii li mel dafa doon la nga xamante ne dañ ko daal di woon tracé, te ki ko defar di président Mamadou Dia, moom moo waral sax ñu naan Ndakaaru. Ñu teewlu ko moom docteur Babacar Diop ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Tey jii bu ñu nekkee Dakar fii ñun ak yéen di wax moo Dakar bokk ci Sénégal, Mamadou Dia moo ko waral, moo xeex ndaxte suñu mag yi lébu yi fi nekkoon waxtaanoon nañu ak France ba Dakar dafa waroon a nekk ab département bu bokk ci France. Mamadou Dia moo xeex ba Dakar dellu si waat ci Sénégal. Ñiy jiite réew mi dañu ñàkk xam-xam, ñàkk xam histoire Sénégal, ñàkk xam taarixu Sénégal, moo tax yenn mbir yi ñu koy xalaat. Buñ xalaatoon xam lan mooy histoire Sénégal, xam lan mooy histoire Dakar, lan mooy histoire mairie Dakar, mairie Dakar rôle bi mu joué ba mairie Dakar daan maye ay bourse booba indépendance amagul. Ñoom Ablaye Wade ñi mairie Dakar may leen ay bourse ñu dem jàngi ak ñeneen. Bu Macky Sall xamoon loolu, jàpp naa ni du xalaat li. Et jàpp naa ni ñun ñëpp nag ay Dakar waa lañ sur la question, et képp kuy Dakar waa rek war nga xeex ci mbir moomu, ndaxte ci ay affaire politique rek, politique politicienne, kenn amul droit nga nërmeel institution yi, nga bindaat rëddaat histoire u Sénégal. Loolu teguwul ci yoon et jàpp naa ni ñëpp dinañ ci xeex, indi ci xeex yi ci war ci question boobu.
Moom nag moo ngi doon àddu ci benn conférence publique gu ñu doon fàttaliku coow la nga xamante ne amoon na niki 17 ci weeru décembre atum 1962, atum 1962 ci Sénégal, digganteeg kile di Mamadou Dia ak président Léopold Sédar Senghor. Docteur Babacar Diop nag jàpp na ne lépp la nga xamante ne kile di président Mamadou Dia daal di woon na ko fe bàyyi, moom dina ko yëkkatiwaat. Jàpp ne rek la nga xamante ne moom mooy baaraamu tuuma yu ñu yëkkati woon ci coup d'état bi ñu jàppoon ne da ko def diggante Senghor ak Mamadou Dia mi ko defoon. Loolee nag doon na la nga xamante ne ay tuuma yu tegul fenn la. Ñu ànd ceeg Amadou Moustapha Dia.
Fesal ba noppi fàttali ba kenn bañ a fàtteeti ba faw tur ak jëfu kii di président Mamadou Dia. Liggéey boobule la docteur Babacar Diop sumb niki tey ci benn conférence publique mu amal ñeel étudiants yi ngir waxtaanee événement yi xewoon 17 ci weeru décembre 1962 bi nga xam ne dañoo jiiñoon Mamadou Dia mile ne dafa doon bëgg def coup d'état ngir daaneel nguuru président Léopold Sédar Senghor.
Naqarlu li amoon 1962, ndax jàpp nañ ni 1962 Mamadou Dia moo signé suñu indépendance. Loolu ñu bari xamuñu ko. Donc gis nga division administrative bi am, les six premières régions yi am ci Sénégal, loolu Mamadou Dia moo ko indi. Li ñuy tuddee ENAM, ay ENEA, yooyu yëpp Mamadou Dia moo ko fi indi. Le premier plan de développement du Sénégal, loolu Mamadou Dia la. Kooku li mu liggéey ci histoire du Sénégal rëy na rëy goo xam ne kenn wërta bàyyi mu nul, kenn wërta bàyyi mu naax saay.
Docteur Babacar Diop di wax ne lu ni mel dara amu ci woon. Bés boobu le kay, bu fekkee ne am na ku ñàkk, Sénégal ci boppam moo ñàkk, ndax kat foofale la dalee di tegu ci yoon boo xam ne moo andi sooxe bu mu sooxee ci wàllu développement ba léegi.
Ndax jàpp nañ ni 1962 amul kenn ku ci gagné, am na nag ñu ci perte. Ñi ci perte mooy Sénégal, ndax bu Mamadou Dia continué woon yor réew mi, réew mi doon na weesu fii ñu nekk, ndax amoon na vision bi, amoon na xam-xam bi, amoon na dogu bi, amoon na fulla ji, mate woon na ko bu baax a baax a baax. Mais xeexu politique politicienne rek yàq loolu lépp ba ñu jël ko dugal ko kaso, yàq liggéeyam boobu yëpp.
Tey jile nag daanaka 60 at jot na fu mu nekk nii askan wi, rawatina ndaw yu nekk ci daara ji, xam dëgg-dëgg mboor mi ak taarix bi, xam nu ñuy def Ba jàngat ci lu ni mel.
Processus de réhabilitation Mamadou Dia tàmbali na ñëw fii ci université rek, ay ndaw organiser ko conférence, ñu wax ci Mamadou Dia, wax ci dundam, wax ci ay xalaatam. Wane na ni kenn du rey xalaat. Soo xoolee ndaw ñi, xoolee réseaux sociaux yi, xam nga ni Mamadou Dia dekki na, ay xalaatam dekki na ci réew mi.
Mu mel ni ak conférence bi la nga xam ne jàpp nañ ko at mu Yàlla sàkk ñu amal ko ci université Cheikh Anta Diop, étudiants yi lee duñu fàtte ba faw jëf, tur ak liggéey Mamadou Dia fii ci réew Sénégal.
Ci noonu Parti socialiste moo ngi xam le ne itam ñoo ngi waajal la nga xamante ne moom mooy fukkeel bi yoon ak juróom-ñeent bu ñuy fàttaliku journée du souvenir, jagleel ko ndem si Yàlla sax di président Léopold Sédar Senghor. Niki dibéer gi yemboog 20 fan ci weeru décembre lañ koy amal ak gaaw 26 fan. Ci noone itam dina doon ci kilifay kàngam yu nekk ci Parti socialiste yëpp ak kii di secrétaire général ba di madame Aminata Mbengue Ndiaye. Noonu itam dinañ xoolaat li lee di œuvre du poète ak pensée poète président Léopold Sédar Senghor, am ci colloque, webinaire ak yeneen xeetu waxtaan ya nga xamante ne ci njiital Aminata Mbengue Ndiaye lay doon. Secteur industrie extractive daal dina andi ci nguurub Sénégal niki atum 2019 gële ñu génn 161 milliards. Loole ñi ko xamle di waa ITIE ginnaaw bi ñuy am ab résultat rapport niki atu ren ji ci wàllub fiscalité. Présidente Commission nationale de l'initiative pour la transparence des industries extractives jàpp na ne nag résultat yooyu daal dinañ ko rafetlu bu baax a baax. Professeur Awa Marie Coll Seck, ñu teewlu ko ci micro Aji Fatou Bari.
Li ñu gis ci rapport bi mooy ne ren 161 milliards def nañ ko ci li nga xam ni jóge na ci secteur boobu. Gis nañu itam ne wax dëgg Yàlla am na xaalis boo xam ni am na décret sax boo xam ne Sénégal am na ko, mooy contenu local, mooy naka la askan wi, naka la nit ñi nga xam ne ñu ngi liggéey fii ci Sénégal mën a am itam ci xaalis boobu ñuy wax, ci xaalis boo xam ni dafay jóge ci entreprise yi di dem ci ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyal. Loolu itam xaw na sax jege li ñuy wax 891 milliards. Kooku nag xalaat naa ne xaalis bu bare la. Ah, suñu xoolee bu baax nag, soo jëlee ñeent, benn benn bi day dem ci ñi nga xam ni Sénégal lañ bokk, Sénégal lañ nekk, mooy ñi nga xam ni ay Sénégalais lañu. Waaye comme secteur bi dafa nekk secteur bu xaw a métti, di laaj ay technologie yu bari, côté boobu itam ñu ngi ñaay gouvernement bi ak secteur privé ñu gën a góorgóorlu pour ay Sénégalais yu ëpp loolu mën a am ci nekk ay fournisseur ci entreprise yi. Li ñu bëgg a wax itam mooy leeral nañu li nga xam ne day dem ci communauté yi jógee ci entreprise, parce que entreprise yëpp dañuy liggéey ak communauté yi nga xam ne ñu ngi nekk ci seen wet. Ñoom ñëpp dugal nañ ci seen loxo te seetlu lañ ne yegg na ba 3 milliards.
Ci noonu benn communiqué ba yegg si itam ci retrait fréquence yi, maanaam ARTP moo ngi xamle ne nag bëri na ay fréquence rajo diffusion yo nga xamante ne dañ ko jox ci yenn diiwaan yu fasantikoo ci biir réew mi. Loolee nag bëri na ñeñ ña nga xamante ne dañoo bëgg ay fréquence yu bees, ñu daal di leen ko neenal. Tax na rek ci saturation boobee ñu daal di nemmeeku te bëri na ñooñ ña nga xamante ne dañoo leen jox ay fréquence te jëfandikoo wuñ ko. ARTP nag moo nga xamle ne door na nag di jëlaat yooyee fréquence ci nga xamante ne seeni borom jël nañ ko te jëfandikoo wuñ ko. Jàpp na ne nag ay lettre de mise en demeure daal nañ ko yónnee ñi nga xamante ne ñoom la ñu joxoon fréquence yooyu te kenn ci ñoom daal di ko jëfandikoo ba ndege si daal di andi ay jafe-jafe ci ñi ko bëgg a am bees ak it yenn rajo yi nga xamante ne dafay daal di andi ay interférence. Noonu la ko daal di xamle ci benn communiqué.
Sud FM.
Jaarootuñu taal askan wa yeewoo Mboro ak seen sous préfet ba ñu jàpp ne nag sous préfet bu Meewaan jàpp ne nag dafa ñëw ngir rek daal di foqati caabi yi nga xamante ne forage u dëkk ba moom la fay daal di doxalee, te mouvement Aquatech Dégage ak askan wa ñoom ñoo ko nangu ci kuréel gile di Aquatech. Loole nag askan wa daal di wuñ ko rafetlu lool, ba tax jàpp ne nag kilifa ba dafay jaay doole, te jàpp nañ ne nag lépp la nga xamante ne moom moo fa xew, moom moo ko waral, moom sous préfet bu Meewaan, Babacar Sow.
Sagar ngi xeeñ ca Mboro ci wàll wi nga xamee ni moo jëm ni ñu yore ñaari forage yi nekk ci commune bi, di forage yoo xam ni yi mouvement Aquatech Dégage àndoon nag askan wi dem nangu ji ko ci ñu ko yore woon, ginnaaw bu nga xamee ni ñu ngi doon def ay ñaxtu yu bëri ci ni Aquatech yore forage yooyee, di tension boo xam ni bii lenn waralu ko suñu sukkandikoo ci li ñuy yàbbi lu dul kilifa gi ngànk ndogali ci wàllum réew mi. Sous préfet bu Meewaan daal dina leen wax ni gën gaa yéex 31 ci weeru décembre bi ñu nekk, ci nii wala ci naa nañu delloo caabi forage yi, di loo xam ni daal ñoom nee nañu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Adja Aïda Fall, bàjjenu gox, bokk ci mouvement Aquatech Dégage ca Mboro.
Ginnaaw ba Aquatech Dégage récupéré caabi forage yi fii ci Mboro, signé contrat ak Senelec, jox ko avance, occupé locaux yi, di liggéey liggéey bi mucc ayib ba Mboro kenn ñàkkatul ndox. Sous préfet monsieur Ibrahima Ndaw ñëw na ne président moo ko sant feek le 31 décembre dina fi ñëw def forcing nangu caabi yi delloo ko Aquatech. Ñuy yëgal loolu réew Sénégal, di leen jël témoin. Forcing boobu day sous préfet nara def ci Mboro, bu fi fitna yeewoo moo ko nara yee, te fitna ëpp naa yee. Kon ñoo ngi yëgal réew Sénégal yépp ni forcing boobu waa Mboro taxaw nañu, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Aquatech du fi tegaat tànkam.
Ñu def suñu kéemtalaay kàttan ngir jokkoo ki nga xamee ni moo di sous-préfet bu Meewaan, Ibrahima Ndaw, waaye day mujjuta antu. Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokkoo ak yéen fii ci Mboro pour Sud FM.
Babacar Sow saay bu buggee addu itam ubbil nañ ko suñuy micro ngir rek mu daal di ci addu. Niki tey ji askan wa yeewoo ca Gandiaye dañoo bëggoon na amap seen doxu ñaxtu ngir rek métitlu l'accident ya nga xamante ne ñoo ngi ko fay nemmeeku saa su ne. Ba ca mujj niki démb am gone ga nga xamante ne am 4 at lañ fa daal di faat. Doxu ñaxtu boobee nag gendarmerie moom moo leen mujj tasaare, kilifa yëpp daal di fa dajaloo, préfet, maire, kilifa yi gendarmerie ak itam ña nga xamante ne ñooy ndaw ñi, di daal di xool ana nees la ñuy def ba daal di andi saafara ci accident yooyee fay am. Pape Songe Diop moo nekk maire bu Gandiaye ci micro kam Mamadou Camara.
La xale yi bëgg ak li population bi bëgg mooy ay ralentisseur. Loolu am na tuuti ay jafe-jafe yu ci nekk. Ralentisseur kenn mënu ko def léegi. Waa gendarmerie si wan nañu ne c'est pas que dañuy def ralentisseur rek que ni accident yi nañ wàññeeku, waaye dina dalal xel. Lii dalal xel population bi ak li nga xam ne moom moo leen di aar, ci loolu lañ nekk. Donc ci biir waxtaan bi ne dinañ fexe ba nga xam ne dinañ fexe am ay ralentisseur. Mais en attendant loolu di am, d'accord nañu ak gendarmerie ak sous préfecture que ni dinañ gën a renforcer dispositif. Booy dugg ci dëkk bi, boo ñëwee ba ci biir dëkk bi ak booy ngi génn dëkk bi, dinañ fa renforcer dispositif bi nga xam ne dañ am ay check point, ay gendarmes yu monté pour fexe ba nit ñi dootuñ daw daw li ñuy war a daw ci biir dëkk bi. Ligne discontinue bi nekk ci biir dëkk bi aussi favoriser wul borom oto yi ñuy daw ndànk. Dépassement bi, ñu fexe ba nga xam ne ci biir dëkk bi dépassement bi du demee noonu, comme ça allure bi wàññeeku. Et waxtaan nañ ci aussi ci que affaire stationnement camion yi nga xam ne dëgg-dëgg day indi problème ci dëkk bi. Ñoom autorité dinañ ci jàppale, te mairie bi aussi dina góorgóorlu pour fexe wutal leen benn aire de repos. Ñu toog waxtaan ak jeunes yi, éducation boo xam ne dinañ ko def jakartamaan yi, ci dawalkatu charrette yi, wutal leen ay gilet, ay plaque, ba nga xam ne traversé tali bi ak daw ci biir tali bi du nekk danger pour ñoom. Bu ñu toogee ay fan yu néew, dinañ ñëw waxtaan ak l'ensemble des forces de sécurité, trouver une solution. Mairie bi, jeunes yi, autorités locales yi ak ñëpp, ñu toog waxtaanee loolu, suñu dëkk bi bañ a nekk dëkk boo xam ne c'est une zone accidentogène.
Ci accident boobee nag bu ci mujj bi ci am biig jàpp fajar tey si, benn xale lu am 4 at la ñu daal di fël, moom ak woy juróom ñu nekkoon ci charrette boobee. Mujjantel ga nag gone googee ñàkk na bakkanam, way juróom sa ak ki doon dawal charrette bi, maanaam voiture bi, ñoom nekk fi mu ne nii seen wér-gu-yaram dafa daal di jéggi dayo. Mamadou Camara.
Benn camion malien moom moo mbëkk benn saret wala boog voiture ci biir commune Gandiaye.
Benn xale bu am 4 at daal di ñàkk bakkanam, yaayam ak tamit ki nga xam ne moo doon dawal voiture boobu, ñoom jamono ji sonn nañ lool, ba tax na nag rawale nañ leen ci bërëbu fajekaay yi. Pape Songe Diop di meeru commune Gandiaye di ci àddu.
La benn camion malien mbëkk benn voiture bu doon traversé, am ci benn xale wu 4 at bu si ñàkk bakkanam ak ay gaañu gaañu yu métti yu borom charrette bi am ak soxna si nga xam ne moo ci nekkoon nag. Donc ñuy jaale xale boobu, di ko ñaanal Yàlla na doon dawal bu yiw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon, Yàlla delloo leen ñu recouvrer seen santé. Xale yi vraiment gis ni accident yi bëri na fi, ñu génn baare tali bi, wane seen naqar ak seen parce que aussi nit ñi gaañu léegi ci tali yi ci biir Gandiaye dafa bëri. Yàlla def na si jàmm, waxtaan nañoo ak ñoom ba ñu peut-être la ci amoon, gendarmerie ñëw disperser leen.
Bi accident boobu amee, askanu Gandiaye yépp a génn dal di baare tali bi, commencé wone seen naqar. Bu nekkoon ne gendarmerie gaawul woon lool, mën nañ ne caaf dana xëm ca Gandiaye, ndax xale yi préparé woon nañ leneen loo xam ne lii dinañ ko wone seen naqar. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Sud FM.
21 simili moo tegu ci 9 waxtu. Ni ki jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub élevage la doon xayma bilan tabaski atum 2020 gi ñu weesu. Mbëbët la bokkoon na ci ñu am lu toll ci 800 000 ak 10 000 xar. Loole nag gis nañ ne daal di nañ am lu toll ci 951 yu toftal téeméeri xar ak 25 ci yenn luuma yi loo ak point de vente yi. Loolee nag moom jëwriñ gi daal dina ko rafetlu bu baax a baax, ba tax rek mu daal di sàkku mboole seem ña nga xamante ni ñoo ngi yëngu ci fànn boobule, ñu daal di fexe ba bépp benn xar dootul bàyyeekoo ca biti réew. Denisia Sambo.
Wopp Covid 19 bi terewul opération tabaski 2020 am ndam. Lu ni mel la jëwriñ bi ñu dénk wàllu càmm gi Ali Saleh xamle ba mu jàkkaarloo ak acteurs yi yëngu ci wàllu élevage doon amal bilan wu opération 2020.
En dépit de ce contexte particulier, comme vous le verrez dans la présentation du bilan qui va suivre, le marché.
Ak jafe-jafe wu feebaru corona ki ñuy jànkonteel ren yépp, ci 8000 yi nga xam ne ñoom lañ soxla woon, jot nañoo am lu ëppal 9060 xar. Te ndam loolu ñu ngi ko am ci ndimbalu service yu bari yoo xam ne jàpp nañu si ba opération bi yomb.
Probables ont pu être obtenus grâce au concours des différents acteurs de la Tabaski.
Ci 951 000 yu tegal 125 bopp xar, ci téeméer boo jël 70 xar yi fii lañ leen yaree. Jëriñ bi ñu dénk wàllu càmm gi di taalal loxo acteurs yi ñu liggéey ba nga xam ne benn xar dootuñu ko jëlee bitim réew.
Di sant Yàlla ba ngeen ñëwee tey en masse, muy wane kenn ku nekk engagement bi nga xam ne am nga ko pour que lii ñu dégg liggéey ba nga xam ne war nga ci liggéey. Engagement boobu wane nga ko tey bi nga ñëwee tey, mu ciy gërëm kenn ku nekk. Di wax rek ne liggéey nag du mat, du mat, ndax bés bu Yàlla sàkk ñu gis lu bees. Bés bu Yàlla sàkk ñu am ay besoins nouveaux. Dañoo am population boo xam ne dafay yokk at mu jot. Ni muy yokkee ci lay besoins yi di yokkee. Ba tax ne chaque fois dañoo war a adapter contexte boobu ba nga xam ne lii nga xam ne wareef na ci ñun ñu mën ko matal.
Atelier boo xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca ministère de l'élevage, dajale woon acteurs yu bëri ngir saytu bilan provisoire opération tabaski 2020. Diamniadio, Denisia Sambo pour Sud FM.
Niki noone école inter-état médecine bu vétérinaire itam moo ngi doon amal session ordinaire conseil d'administration ba niki ren ji doon ñeent fukkeel bi yoon ak juróom-ñeent. École boobee nag lu dalee atum 1968 lañ ko fa daal di samp ba léegi ni. Ismaïla Marcel Koli.
49e session ordinaire bu conseil d'administration bu école inter-état des sciences et médecine vétérinaire doon na benn occasion pour directeur bi fi nekkoon, monsieur Kaboré, mu def bilan am.
Au plan académique, l'école a
Ci année académique bile, école bi enregistré na ci atum 2019 2020 lu toll ci 440 ndongo. Niki daaw moo ngi nekkoon 400 étudiant ak 11. Niki daaw jéeg itam moo ngi nekkoon 340 Ndongo ak ñett. Li ne mel nag, li ko waral bokk na ci enseignant chercheurs yi nga xamante ne ñoo ngi fi, lu jëm ci wàllu vacataires yi ak it la nga xamante ne moom mooy missionnaires yi. Lu jëm ci wàllu résultat yi nag, gis nañu ni ki atu ren ji 100 boo jël 83 yu toftal tuut ñoom ñoo ci daal di am seen lijaasa. Waaye buñ ko daal di méngale ni ki atum daaw, ñoo ngi amoon 92 yu toftal tuut ci 100 boo jël.
Contre 92,4% l'année dernière.
Ginnaaw bu mu ñëwee présider bile session, Cheikh Omar Anne di joriñ bu ñu dënk enseignement supérieur xamle ne nguuru Sénégal dina def kentulay kattanom pour tabax yeneen résidence universitaire yu bees jagleel ko école bi.
Gouvernement Sénégal gën na firndeel taxawaayam jàppale leen, parce que wane naa fi léegi ci discours bi ma def ci tubaab, ñu ngi liggéey ak direction générale bi pour ñun ci jàppale bi ñu leen di jàppale, nan la ñuy fexe ba ñu mën a am benn cité universitaire bu nga xam ne dina tax étudiant wu école bi yëpp mën ci dëkk ci condition yu gën a rafet. École bi am na léegi 52 at. Pour école nekk na waxambaane bu dëgër, donc il faut mu xool naka lay taxawee jëm ci beneen orientation. Loolu dinañ leen ci accompagner, te tey conseil d'administration bi ak ministre yi ci la ñuy taxaw, te loolu la ñuy wax.
Ci fàttali, école inter état des sciences et médecine vétérinaire bu Dakar ñu ngi ko créé ci atum 1968.
Ci moom la ñu yëkkatee xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Assane Thioune mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye Thiaré ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal panaanub jàmm.